Moom moo gën a jege parce que kooku moom moo dem ba kaso ba. Gisante na ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko et tout ça. Mais kàddu yi nga xam ne Barthélémy Dias yëkkati na ko itam, faaw itam ñu gën cee bàyyi xel. Ndax ñoom dañuy bëgg di orienter les gens, c'est-à-dire bu nguur gi jógee pour divertir, ñoom dañuy ñëw indi li nga xam ne c'est-à-dire moom la nit ñi bëgg a dégg, wala du ñu xam exactement kan moo am dëgg. Ndax boobaak léegi gis ñu benn communiqué boo xam ne ni jógee na ci parti Pastef. Ci cellule de communication bi itam dégguñu benn yoon ñu wax waxu médiation pour Ousmane Sonko génn fi nga xam ne moom mooy ci kaso bi. Alors depuis boobaak léegi nag ñu ngi dégg Pierre Goudiaby Atepa wax na jëmale ci mbir mi. Dégg nañ tamit ki nga xam ne moom mooy Alioune Tine. Nee na fii ak fan kii di Ousmane Sonko dina génn. Ndax dina génn ou pas, fii ak fan la ñu wax. Mën na nekk tey, mën na nekk suba, mën na nekk ginnaaw suba. Alors Ousmane Sonko génn. Boobaa dañuy amal élection le 25 février. Wala Ousmane Sonko bu génnee dañuy amal élection le 15 décembre 2024. Yooyu yëpp ay hypothèse la. Lu ci mën di am mooy li Barthélémy Dias wax, mu génn mooy li ko war. Mu bañ ko génn itam.
Guy Marius Sagna.
Oui, nee na Macky Sall mu génn Ousmane Sonko ci kaso bi mooy li ko war. Bu ko fa bàyyee tamit da ko fee bàyyi, c'est-à-dire da ko fee bàyyi uniquement. Mais génn ko moom mooy li war ak ñeneen détenus yi nga xam ne ñu mel ne ci biir kaso bi. Ndax dina génn ou pas? Sénégal yëpp nag ñu ngi bàyyi xel Pierre Goudiaby Atepa, di bàyyi wàll xel tamit Alioune Tine mi nga xam ne wax na loolu. Waaye leneen yi tamit moom mooy li Guy Marius Sagna wax. C'est très important. Ci ay négociations bëggoon nañoo génn Ousmane Sonko, jëlal ko. C'est-à-dire mu génn réew mi. Prétexte bi ñu tegoon moom mooy mu dem faju ci. Mu lànk kandaareel. Man nag analyse bi mu ci def bu simple moom mooy boobaak léegi Ousmane Sonko mi ngi xeex. Boobaak léegi dafa am ñu nekk ci ginnaawam. Ñu am benn projet boo xam ne daf ko porté. Bu génnee nii, Sénégalais yi ñëpp xam nañ leen. Ñoom mën nga nekk ci, c'est-à-dire ci sa yoon. Mais une fois nguur gi ñëw ci sa yoon bi, fexe ba fi nga nekkoon ñu génn la fa, indi la feneen, ñu bëri ci Sénégalais yi dañ lay commencer contre wala di la xoole beneen bët. Mën nañ bàyyi xel loolu. Yooyu yëpp ay hypothèse la.
Ay hypothèse.
Ay hypothèse la. Mu génn nag, mu ñàkk génn, mi ngi ci biir kaso bi. Projet bi dafay wéy. Comprendre nga? Mais tey bu ñu demee ba naan amnistie ma nga cay waaj am ak yeneen ak yeneen, ñii bëgg nañ mu génn, ñeneen ñi la ñu bëgg moom mooy buy génn mu génnee ci anam boo xam ne ñëpp dañ koy rafetlu. Ndax une fois rek Macky Sall, c'est-à-dire loxoom dugg ci rek, beneen affaire lay doon. C'est-à-dire boobaa moom duñ wax waxu amnistie wala leneen, mais dañ naan Macky Sall moom moo ko génne. Moom moo ko dugaloon, moom moo ko génne, loolu la ñuy wax.
Mais aussi tamit Guy dafa wax lu am solo. Di leen rappeler léegi mën ngeen woote ci 77 309 31 31, 77 309 31 31, muy appel WhatsApp, appel normal. Boo leen wootee da ngeen wax seen gis-gis ci par rapport ak mbir mi ak réaction bi nga xamante ni Guy Marius Sagna daal dina koy réagir par rapport ak loi d'amnistie bi nga xamante ni débat bi ñu ngi ko doon soulever. Mais au-delà de ça, moom dafa mel ne ku weddi sax finalement ay Atepa, ay Alioune Tine. Pourquoi? Parce que nee na bu leen topp diversion, mais également nee na bu leen déglu ay post page Facebook, bu leen topp ay maanaam nee na mbir mi yëpp balaa muy am, par exemple deux maanaam ay weer ci ginnaaw seeti woon nañ Ousmane Sonko di ko proposer ngir yóbbu ko Maroc ngir mu dem toog fa. La liñ ko layeel mooy mu maanaam mu wane ni dafa tawat ak yooyu. Alors dafa mel ne am na ku nekk si ligne, jël benn internet. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, tur bi naka la fay woote?
Ça va, noo def? Maa leen di ziar.
Boo mënee yëkkati kàddu bi rek ñu dégg la bu baax.
Maa ngi rafetlu émission bi, macha Allah, am na solo ndax man chaque matin maa ngi leen di déglu.
Merci beaucoup.
Waaw, li sama càmmiñ boobu mujj wax nag moom laay wax, dëgg la. Président Macky Sall tamit bu leen fàtte ne moom moo dugal foofu Ousmane Sonko. Tey bu jékki-jékkee ne moom moo koy génne, daf koy génne, dafa fekk moo ko fa war a génne. Ñëpp ci ànd ne moom moo ko dugaloon te moom moo ko war a génn. Nekkul ne après ñun dañuy def ay complications, ay nañ ko fa bàyyi patati patata. Non, non, président moo ko fa dugal, moom moo ko fay génne. Daf ko fa dugal, xoolal, sans aucune loi. Kon tey bu jékki-jékki daal ne ah daf koy bàyyi, benn Sénégalais du si wax dara, kenn du critiquer Ousmane Sonko. Dañu xam ne moom moo ko fa dugaloon te moom moo ko fa génne. Wasalaam, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Merci beaucoup. Voilà, Alors suñu yaay boobu nee na moom bu ko fa génnee dafa war a génn, dafa mel dafay dëggal. Mais Albourakh, fi ma taxawoon un peu rek mooy Ousmane Sonko bi Guy Marius Sagna dañ ko bëggoon layee ko mooy tawat bi, Ousmane Sonko bañ. Est-ce que kon jàpp nga ni mbiri négociation war na mën a am? Déjà kaay ñu dem génnee la, mais bu ñu ko exilé woon, parce que exil laa ko mën tuddee, parce que on se rappelle Karim Wade bi muy dem kenn xamul fan la jaar, ñi nii guddi la jaar, passeport am yëpp sa kaso ba la ko fekk, ba nii may waxee kenn gisu ko ci Sénégal. Est-ce que nekkul Ousmane Sonko xëy na loolu la doon bañ ñu def ko ko?
Gis nga, négociation moom mën na am ci réew mi te fii lañ koy fekk, fii lañ koy bàyyi. Négocier, da ngay gis ñaari couple sax des fois dañuy négocier, mais négociation dafa am ci loo xam ne ni fa la baaxee ak ci moment bi nga xam ne moom lañ koy defee. Bukki bi matt Khalifa Sall, bi matt ki nga xam ne moom mooy Karim Meïssa Wade, Ousmane Sonko loolu lay bañ. Nee naa la Sénégal ni ñuy politiquer moom mooy mën nga nekk ci yoon, nekk ci sa projet, mais une fois ñi nga xam ne ñoom ñoo la teg li nga xam ne moo la yóbbu kaso, une fois ñoom seen loxo duggaat ci Sénégal yi, dañ lay commencer suur, loo mën di waxati dootuñ la dégg.
Parce que nga baal ma, négociation bi sax am na ñenn ñi dañ koy jàppe trahison, d'autant plus que bu dee am na neen dañ koy jàppe trahison, d'autant plus que mbir mi dafa xew, dafa bari Albourakh, dafa am ay nit yu ñu ci ñàkk seen bakkan, dafa am ñoo xam ne dañuy toog rek ñu woo leen téléphone leen seen doom boom nañ ko, ñenn ñi dañu doon dem di raxasi oto bay wàcc ñu tëj leen jamono ji bi ñu si kaso bi, ñii am nañ ci ay laago, tant d'autres ay nit yi nga xamante ni loru nañ ci lu baree bari ak li fi xew yépp, ay nit yu ñu dóor bal ba léegi fan yi rek yàggul. Ñun ñëpp Ousmane Sonko si toutefois mu nangu woon peut-être négocier ak comme ni ko ñenn ñi jàpp président Macky Sall, loolu yëpp dañ koy teg ci suuf. Léegi loolu ñenn ñi dañ koy jàppee trahison, nan doo ko jàppee trahison bu si toutefois loolu amoon par exemple?
Trahison laa ko mën a tuddee. Boobaa dafay war ñi nga xam ne ñii ñi ngi ci kaso bi ndax lan?
Jëmmam.
Dañ doon jëmm ji moo tax ñu dem ci kaso bi. Ndax lu ñu wax mooy Projet bi du genre affaire yooyu noonu.
Ñi xeex démocratie.
Ñu bëri ñu ngi ci kaso bi. Ñoom mënuñ laa wax exactement sax lan moo leen fa yóbbu. Wax nga ko sànq, ñii dañ doon dem manifestation. Ñi ci des dañuy génn. Ñu ramassé waa leen, yóbbaale leen, ñoom duñ xam sax lan moo xew. Peut-être Ousmane Sonko moom moo ci gën a siiw, parce que c'est le chef de l'opposition. Mais am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci kaso bi. La ñuy dund dafa metti lool, kenn xamuñu. Tey boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy collectif des femmes ñi nga xam ne c'est-à-dire seeni doom ña nga ca biir kaso ba, ñoom ñooy def conférence de presse nii pour rek ñu mën a xamaat exactement seeni doom lan la leen toppee ak itam kan lañ leen di atte. Ndax boobaak léegi ñu ngi ci kaso bi, waxuñu sax lan moo jëm ci seeni mbir. Ousmane Sonko tey bu doon négocier ak président Macky Sall, man da leen laa xam ne daal mën na koo wax. Sénégalais yi jàppee ko fa ba faw. Moom mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso bi te defuñu dara, ñi génn leen ci kaso bi. Beneen bi mooy ñu organiser élection ci date bi nga xam ne moom la ñu jàpp. Bu nekkul le 25 février, nekk mois de mars wala, mais mu bañ a nekk le 15 décembre. Yooyu mën na jàpp ne mën na nekk négociation. Mais au delà ñu naan dañ koy négocier amnistie mu génn après, wala sax ñu naan dañ koy yóbbu mu fajo ji, feebarul. Guy Marius Sagna wax na ko. Li mu namm moom mooy ñànkatangam la namm. Mais feebarul, dara dalu ko. Ndax kii ka ñu seeti dem ba jël téléphone, Atepa moo ko wax, jël téléphone bi parce que président Macky Sall. Kooku feebarul. Mi ngi ci jàmm.
Mais loolu Guy Marius Sagna da ko weddi, parce que Guy Marius Sagna nee na, Albourakh nee na ñi ko seeti woon sax dañoo mën ay jafe-jafe pour gis président Ousmane Sonko. Te ñooñu ba ñu demee sax waxuñu Ousmane Sonko ni ko président Macky Sall moo ñu yónni, maanaam dañoo ñu nëbb loolu. Waxuñu ba nii kan ni président Macky Sall moo leen yónni ci par exemple bi ñuy dem pour dugg, maanaam permis de visite bi ñu koy am, bi ñu koy wax amal, dañoo layee leneen lu dul loolu. Bi ñëwee ba toog moom na suñ ko wax waxu génn bi. Mais en tout cas si lu ñu jàpp pour le moment mooy Guy Marius Sagna, bu ñu jëlee waxu Guy Marius Sagna, jël waxu Alioune Tine, jël waxu Atepa, yow kan nga jàpp ni moom la Sénégalais yi war a gën a déglu bu fekkee dafa concerné Ousmane Sonko?
Mën naa gëm Guy Marius Sagna. Mën naa gëm Atepa, mën naa gëm tamit Alioune Xam nga lu tax?
Ah bon?
C'est-à-dire réew la ñu nekk, ci Sénégal la ñu nekk. Nee naa la matière de politique, il faut s'attendre à tout. Lu nekk mën naa am, négociation, amnistie, dialogue, yooyu yëpp mën naa am. Guy wax na fii ndax lan boobaak léegi déggoo benn communiqué boo xam ne bàyyeekoo na ci Pastef jëm ci askan wi. Ñii dañ leen a yónni woon. Ñu génn wax askan wi, xaw ma ñu ne kan moo leen yónni wala seen volonté bopp la ñu demal.
Alioune Tine, Pierre Goudiaby Atepa, kii ñoom ñaar ñëpp xam nañ leen ci réew mi. Li ñu wax te nee na fii ak fan Ousmane Sonko dina génn, nañ toog seetaan. Fii ak fan moom du weer. Fii ak fan mën na nekk tey, mën na nekk suba, mën na nekk ginnaaw suba. Nañu toog xool bax ñoom la ñu wax ndax Ousmane Sonko dina génn ou pas. Bu fekkee génnul nag, ñu jël seeni wax teg ne xaar waxu Guy Marius Sagna, ndax boobaak léegi amul benn communiqué bu génn. Du ci page Facebook bu El Malick, du feneen ci seeni plateforme yoo xam ne jaare nañ ko fa génn ko. Amul benn vidéo stratégie boo xam ne itam gis nañ ko boobaak léegi. Ndax dina génn ou pas? Nañ toog xool.
Nañ toog xool. Di leen fàttali ne yeneen ci récap du jour, mën ngeen woote ci 77 309 31 31, 77 309 31 31, ngeen woote seen xalaat balaa waxtaan bi di buur. Alors Albourakh, mais également est-ce que ñenn ñu jàpp ni président Macky Sall, pression bi nga xamante ni moom lañ ko yan, boo xoolee sax maanaam fu ne ci tugal, ñi nga xamante ni ñoom ñooy tubaab yi, ñi ngi commencé di dal ci ko président Macky Sall ba naan ko na nga respecté calendrier électoral bi, bul jalgati. Est-ce que nekkul en quelque sorte pression boobu noonu tamit moo tax mu am obligation peut-être négocier ak Ousmane Sonko?
Mais président mën na bañ a négocier. C'est le président. Moom moo taxaw fii def discours na dafay report élection yi. Na defaat discours. C'est-à-dire les choses, nit ñi bu ñu la tegee pression, nga xam ne yow carrément pression mën nga koo teggi sa bopp.
Albourakh, am na ko nekk si ligne, wuyu ko.
D'accord.
Ne ko allo.